Sénégal ñii nekk si kaw nii, xam ngeen ni yëguñ dëgg ba naqari. État d'urgence ñoom.
Yëguñu ko.
État d'urgence, ñun ñi nga xamante ni dañuy tëj suñu magasin pendant un mois, un mois, un mois laa la wax de, waxuma la benn sam benn fan, waxuma ñaar, un mois ñu tëj ko. Xool leen ñu ngi nee si kaw. Waaw, nee na mairie la ñuy liggéeyee ñoom.
Teg leen seen i tànk.
Seen mairie bi Moustapha Mbengue la, et la personne le plus nul au Sénégal, ñu jox ko Kër Massar mu koy diriger. Ñun Kër Massar dañoo sonn. Te lu ma gën a jaaxal si Kër Massar, ñu ne Kër Massar lañ tëj te Kër Massar village ñu ngi tijji loolu, te moom Kër Massar village wala dëkk, loolu jaaxal nañu. Moussa Mbengue fekkee gëmul population Sénégal ba Kër Massar, na dem, na dem, na dem.
Nañu abal.
Xamul dara, jàngul, Xamul tus, xamu ko.
Sonn, nañu abal. Xamul sax luy riir Kër Massar, xamul.
Xamul dara fii.
Dara la fi xamul.
Malaanu député rek moo ko yii, malaanu député kese moo ko yii.
Ñun dañoo ñëwoon tey mairie Kër Massar manifester, nañu bàyyi marché bi ñu ubbi. Loolu la waa commerçant yëpp bëgg. Depuis un mois ñu ngi ubbi marché bi, kenn mënul fi jaay. Ñu ñuy tere ñoom seen salaire la ñu am. Commerçant yi li mu am mooy magasin am. Kon boo ko tëjee plus de un mois, nga bàyyi ko këram, xam nga mu nekk fa gaan di souffrir, di sonn. Instant yi dañuy sës, dañuy fippo. Instant yi nañu ubbi magasin yi, ba ñu ci dara, nañu ubbi suñu magasin ba ñu ci dara. Ndax nit ki bu demee ba toog këram mënul am lu mu lekk, benn mu dee, mu génn ci mbedd mi dee sax moo ko gënal mu teg këram di fa dee. Na dee ci mbedd mi, ñoo xam ne ci mbedd mi la dee, go fa gore ba xëy dee.